Ca doore ko askan wa yeewoo sa Touba, situation yu metti jamono ji moom la ñuy dund laa la wax, ndax ndoxum taw ma. Dama ne boo bëggee dégg dëgg, ñu si bëri deseetuñu bagage na ndox mi yóbbu na lépp nag. Kër yu sa bari ndox mi nangu na ko, askan wa dëkkee xuus ak a toltolaani, ndox maa ngi fay jaabaa jonge. Te taw àllarba bu mujj bi dafa ñëw yokk ci xarma karaw, màbbal kon bassin bu daaru. Askan waa ngay wooteek wàllu. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Critique yéene kaay nee na bii nawet nawetu kan la? Moom fondateur bu Saaba, njiital plateforme Nay Leer, nee na génn leen ci caaxaan yi ngeen nekk, manu leen mu saxa mu cet ba nawet bi du nekk seen nawet. Caaxaan baaxul, génn leen ci li ngeen ne. Seen plan waajal sunu nawet bii, dama ne échec bu mag la, da ngeen cee lajj. Ku manul bawul xamul laajtew, dama ne lu yàqu yow. Tribune yéene kaay ne moo tax ña yàqule sa Touba ñi ngay wooteek wàllu, enu nanu seenay loxo naan wuy walloo ku leen ni wàllu. Kanu wàllu kay? Sud Quotidien nee na mooy le magistrat Mame Mandiaye Niang. Waaw, magistrat boobee nga xam ne moom la États-Unis teg ay sanctions, maanaam ay daan. Yéene kaay bi nee na l'État s'érige en bouclier. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, ci Tribune yéene kaay nee na j'apporte mon soutien au juge sénégalais Mame Mandiaye Niang, am mboolem juge wala procureur adjoint ci CPI. Moom Babacar Ba nee na sanction yi neexul ba neex, manees nañu ko jàppee ni une atteinte grave et manifeste des dispositions de l'article 40 du statut bu Rome bu Cour pénale internationale. Vox Populi ne kon nguurug Sénégal moom i def sa ginnaaw de, takku nañu taxaw ngir dikke renfort le procureur adjoint sénégalais ba ca CPI. Nee nañ ko Trump ak nguuram, li ñu bëgg moo di ngeen retiré jooni jooni seeni sanction yi ngeen teg ci kaw waa ji, ndax li nag àndul ak doxalinu justice bu tëddee njaaxaanaay. Barthélémy Dias ne waaroo gay njuumanoo sant mu ne wele yootul. Le Quotidien yéene kaay nee na xaw ma ko war a wax justice bu tëddee njaaxaanaay de, waaye du yéen, ndax ñëpp gis nañu seen ak doxalin. Waaw, seen doxalin ak man ca mairie bu Dakar, da ngeen ma jaay doole, fuqati ndombal tànk ba nga xam ne askanuk Dakar ñoo bàyyi candidat yëpp takkal ma ko na yaa ñu doy. Waaye Bart nee na bi yeboo ngeen xam ne bii du yooyu de, déedéet, du yombe noonu, du ma lettre bu ndaw xajuma ci poos. Nee na foo leen génne ma fatt ko laa la wax, fatt naa fépp. Du da ngeen jàpp date ngir tëgg ay élection, tànn ku may wut, waaye xam ne kon déposé naa un sursis à exécution. Les Échos yéene kaay ne Bart de dellu na sa Cour suprême ngir ñu bañ a tëgg yooyu la élection, ndax noppeeguñ ci ay recours am. Barthélémy Dias ci Tribune yéene kaay nee na delloo leen seen datub élection yooyee fa ngeen ko jëlee woon ba Cour suprême presse samay dossier laa la wax. Kan nangootul delluwaat ci ay kàddoom. Le Point Actu nee na mooy docteur Babacar Niang teex teex may ree. Dama ne lii ku ci reetaanul daa fekk nga jaal wala nga muruñ, amoo ay bëñ laa la wax. Laaj ma lu xew. Le Point Actu nee na docteur Babacar Niang moom la ñu taalaloon caméra yi, invité ko ci télé ci benn émission, waxtaan ba neex rek mu tàmbalee tuumaal ministre Abdoulaye Diouf Sarr, naan gaaña lekkoon ña ngay delloo, te sama ministre de la Santé moo dàq delloo, ndax delloo na moo tax kenn jàpp ko kaso. Le Point Actu ne fàtte xaju fi de, vidéo yaa ngay circuler, yaa fi waxoon. Waaye lii jaaxal ñëpp nag, li jaaxal ñëpp moom docteur Babacar Niang ba ka avocat yi Abdoulaye Diouf Sarr yónnee huissier ne ko lu waay waxoon na ca delluwaat, te boo amee ay preuve say kàddu njàmbaas ka sax. Le Point Actu nee na docteur daf caa génn waat ba mu set wecc nag. Ma ne ko wax waxeet laa la wax bu mel ni jàmm. Docteur nangu ta xam sax télé ba mu doon waxee laa la wax. Le Point Actu mooy nettali de, nee na docteur mel ni du woon moom, nangootu la xam dara.